Asalaamaaleykum. Tey dam leen di defal benn feju olof pour palu, maanaam grippe. Soo leen ko defee, incha Allah, prévention la, mais efficace na bu baax. Dañ koy def matin et soir. Ma wol leen duñ koy defee. Dañ di jël morceau jinjeer bu day nii, ngeen jël laaj, ngeen dagg ko ci digg bi, moitié bi. Soo leen jëlee laaj bi ak jinjeer bi, ngeen gratter ko. Jël laaj bi, gratter ko. Soo leen jëlee laaj bi ak jinjeer bi, ngeen jël ndox bu tàng. Soo leen jëlee ndox bu tàng, ngeen def ko ci casserole nii. Ndox bi foog mu tàng bu baax nag, comme ni ngeen ko gisee daa tàng. Ngeen jël laaj bi ak jinjeer bi, ngeen teg ko ci biir. Soo leen ko tegee ci biir, ngeen bàyyi ko mu noppalu 5 à 10 minutes. Ni comme day vidéo day gaaw, mais soo leen ko bàyyee nii 5 10 minutes, ngeen jël ko, ngeen jël verre ak seggkaay, ngeen teg ko, ngeen segg ndox bi. Soo leen ko seggee ba pare, ngeen teg ko, ngeen jël kuddu lem, ngeen def ko ci biir, jël limon bu verte bi nag, pas bu jaune bi, ngeen jël bu verte bi, ngeen dagg ko ci digg bi. Ngeen pressé ko ci biir. Ngeen yëngal ko. Lii mooy remède bi, ngeen def ko matin et soir. Comme ni mu leen ko expliqué, dañuy di jël moitié laaj ak morceau jinjeer, soit ngeen gratter ko wala ngeen dëbb jinjeer bi ak laaj bi. Soo leen ko dëbbee ba pare, ngeen def ko ci ndox bu tàng. Su ndox bi demee ba tàng ba mu noppalu, ngeen filtré ko, maanaam ngeen segg ko. Soo leen ko seggee ba pare, ngeen def ci moitié citron vert ak kuddu lem. Incha Allah, ngeen def ko matin et soir pendant 3 jours, 3 fan, incha Allah. Di leen remercier te ngeen partager vidéo parce que c'est important, parce que palu bi ak grippe bi solo na nit yi te mu ngi ci faat ay nit. Wasalaam.